Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu, ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Bismillahi rahmaani rahim. Tey nag dañuy tàmbalee ci loo xam ne mën naa mosoon nañ ci jaar, mais lu am solo la lool sax, ndax àdduna bi moom ñàkkul li fi nekk yëpp mën naa am am na solo, ndax li fi nekk yëpp Yàlla daf ko sàkk ngir jaamam ñi. Waaye daal xam naa ne lii ñuy bëgg a tudd, solo si foo ko takk weesu na ko, ndax Yàlla daf ñoo fonk loolu bari gëstu xam-xam, te Yàlla it dafa def xarita, maanaam dafa jël ñi ñuy woowee boroom xam-xam mu def leen ay xaritam ba di leen seedeloo ne moom rekk moom mooy Yàlla. Tey nag dañu bëgg a tudd lenn ci njariñ bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne du ñàkk mosoon nañ ko tudd, nga déggoon ko, waaye rek ñu dolli ci. Xam nga ñi am xam-xam wax nañ ne boo demee ci alquraanu karim, nee nañ am na ñeenti dex wala nga mën ko tudde géej yoo xam ne nekk nañ ca alaxira wala ca àjjana. Benn bi di ndox, benn bi di soow, benn bi di lem, benn bi di sàngara. Waaye benn nag bokkut ak yi nga xam ne moo nekk fii ci àdduna. Ñu ne nag dex yooyu fa ñuy balle, pour wax la importance bismillahi rahmaani rahim, pour bu ko nit ki di jëfandikoo, moo xam xale nga wala mag. Yaakaar naa mos naa ko tudd, waaye dafa am ku ma laajaatoon ci bismillahi rahmaani rahim. Mu wax la ne dex yooyu ma jot a tudd, dañ ne dexuk ndox ga mu ngi balle ci baauk bismillahi rahmaani rahim. Ñu ne dexuk soow ga mu ngi ballee ci laamu allahu gi. Waaye dexuk lem ga mu ngi ballee ci raau rahmaani gi. Te rahmaan moom xam ngeen ne sax dafa am solo, du ñàkk moom kese dinañ ci mos a ñëw. Dexuk sàngara ga mu ngi ballee ci raau rahimi gi. Kon nga gis ne nee na ñeenti dex yooyu yëpp kon mu ngi ballee, gis nga, ci bismillahi rahmaani rahim. Kon loolu rek wane na tegtal bu rëy ci bismillahi rahmaani rahim. Ba tey boo demee ci xam-xam, dañoo wax ne maanaam téere yi nga xam ne moom lañ lay jàngal, da nga ko war a gëm. Téere yëpp, que soit moo xam Tawreet la awil injil wala zabuur, ñetti téere yëpp nee nañ dañu daje ci biir alquranul karim. Loolu xëy na xam nga ko, mun naa mos nga koo dégg, ndax Sénégal bari na ay boroom xam-xam. Ñu ne jëmmi secret bi nekk ci biir alquranul karim, maa ngi lay bëgg a jubloo wax importance yi nekk ci di faral di def bismillahi rahmaani rahim. Ñu ne jëmmi secret bi nekk ci biir alquranul karim mu ngi ci biir fatiha, sabhul masani, yàgg nga ko dégg ak turam yu bari. Te ñi xam asraar yépp sax nee nañ fatiha ku ko xam xamin gu wér, mu gaaw mu yeex, faw rek di nga tedd ci xam-xamu asraar. Gis ngeen turam yu am solo yu ci génne ba ci daairatul ihaata. Xaw ma ndax mos naa ko tuddam déet, mos naa ci am téere bu mag boo xam ne def na at ibbiwuma ko ci daairatul ihaata, niñ ko génnee ak niñ ko tëggee yépp ci biir fatiha. Waaye jëmmi sirru alxuraan boobu nee nañ mu ngi ci biir fatiha. Jëmmi sirru fatiha bi yépp nee nañ mu ngi ci basmala, mooy bismillahi arrahmani rahim. Te jëmmi sirru boobu yëpp mu ngi ci baa gi. Moo tax ñu doon wax ne bii maa bii kaana maa kaana wa yakunu maa yakun, maanaam lépp loo xam ne mu ngi am rek mu ngi amee ci bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne kon mooy doxal àdduna bi ak la ci aju. Kon luy baax la ci nit ki di ci dox ci wàllu wërsëg. Waaye nga gis nee nañ, xam nga ci alxuraan nu ko Yàlla waxe sax, Qul law kaana al baxru midaadan li kalimaati rabbi. Waaye loolu sax mun naa xaw a gudd, waaye li ma bëgg wax rek mooy ismullahi al azam bi nga xam ne nee nañ daanaka kenn xamu ko, ñu bari ñi am xam-xam boo liree téere yenn boroom xam-xam yi nee nañ mu ngi ci biir bismillahi arrahmani rahim. Kon gis nga ne tamit lépp looy wëri boo demee sax ba amoo lépp looy wëri ci wird wala leneen loo bëgg a def, moo xam da nga bëgg am ubbeeku wala sax da nga bëgg am kaaraange wala da nga bëgg a am jaamu Yàlla rek, mën nga jëfandikoo bismillahi rahmaani rahim. Waaye boo xoolee yonent yëpp wala yi ëpp bu ñu daan tàmbale dañ doon wax bismikallahuma. Loolu sax xëy na yàgg nga koo xam, waaye ci jamono yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam nga gis ne ak gaalam googu ci lañ tàmbale, ci la tàmbale wax bismillahi mujraha wa mursaha. Kon ci jamono yooyu gis nga ci gaal gaak jafe-jafe yi ci nekkoon yépp. Kon nga gis ne ndeke bismillahi rahmaani rahim mën nañ ci sukkandiku ngir yu baree bare. Waaye yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam, xam nga ne bi moo bind leetar bi mu doon bind Balxiis te mu nekkoon Saba, su fekkee jumma ci turu dëkk bi, waaye lu mën a xew rek Balxiis la ko doon bind. Te am sax ñuy wax ne bismillahi rahmaani rahim gi waroon a ñëw ci baraatu moo ñëw foofu, waaye ala kulli haal loolu taxuñoo jóg. Mu ngi tàmbalee leetaram boobee innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Loolu yëpp dafay tegtale barke bi nekk ci bismillahi rahmaani rahim. Te ci saxaaba yi seen histoire nee nañ mosoon nañ ci sukkandiku ci gàttal ba moccoon ci benn buur boo xam ne jaan daf ko laaloon ci bismillahi rahmaani rahim ak fatiha. Waaye nag xam naa loolu lu jafe la jamono ji, ndax ñoom toll giñ ci toll woon ci ngëm, lépp lu ñu la wax ci xam-xam te jàngal la ko nga war ko jëfandikoo, ni nga ciy jariñoo mu ngi dépendre ci ni nga ko gëmee, parce que xam-xam rawatina alxuraanul karim soxlawul dut, booy dut rek daf la fay bàyyi dem. Léegi nag yëpp ay njariñ la yuñ ci wax. Léegi nag ñi ñëpp li ñu ci wax, nga ñëw ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, yal nañu ko Yàlla fayal, moom indi na ay lim yoo xam ne ñun ñëpp xëy na mën naa am wala boog ñi ëpp ci ñun pour bañ a juum jàng nañu ko ci yenn ci téereem yi. Am na lu feeñ, am na yoo xam ne feeñul. Li ci feeñ lenn li Masaalikul Jinaan am nañu ko am, Majmuun Nurayni am nañu ko am ci feeñ, am na nag yu xëy na yu feeñul. Waaye ci lim yi nga mën a jëfandikoo ci bismillahi rahmaani rahim te moom mu tudd ko, bokk na ci bismillahi rahmaani rahim 20 fois. 20 fois yooyu mooy 20 yoon. Nee na ku ko nit dee def, xam nga 20 mu ngi jàpp waduudu, jàpp na tamit baddu, jàpp na xeeti, waaye nee na su ko nit dee def Yàlla dana ko musal ci ay buur, maanaam njiitum réew wala yu demee noonu yoo xam ne daal day fitnaal nit ñi. Yàlla mën na ko musal tamit ci sàcc kër, place wala alalam. Yàlla mën na ko musal tamit aussi ci deewu mbetteel, surtout loolu deewu mbetteel, Yàlla mën na ko musal ci deewu mbetteel. Waaye it moom Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul ba tey xëy na sax ñi jàng histoire mën naa mos nañ ko dégg, wax na ne booy jub kilifa goo xam ne xëy na dëng na, jubadina, wala kilifa goo xam ne daal melut ni mu war a mel, wala sax mën naa mel na ni nga war a mel, wala waaye da nga bëgg soo egsee ci moom mu weg la, buy wax ak yow sax du siggi xool la ndax kerse ci yow, jox la cër bi nga yeyoo te du la dépp jëppi benn yoon, moo xam ci entretien booy def wala leneen looy def nga war a jàkkaarloo kilifa. Indi na limu bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Loolu nit mën na ko def jariñu ci.
Maanaam boo jugee bay dem nga jàng bismillahi rahmaani rahim 50 fois. Waaye en même temps aussi tamit indi na loolu nag, xam naa jullikatu fajar yi ñoo ko moom, mooy bismillahi rahmaani rahim wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Bismillahi rahmaani rahim la wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Ginnaaw saa yoo jullee suba ba pare, julli suba bokkut ak julli fajar. Julli suba mooy ñaar rakkaa yi nga xam ne farata la. Ñaar fajar nag mooy li nga xam ne raqiba la, te ñu ne yonent bi nee woon na xayru min ad-dunya wa ma fiha, bu fekkee noonu la. Waaye boo jullee suba ba pare, nee na boo jàngee bismillahi rahmaani rahim wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim 10 yoon, loolu yiw wu bare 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 ci nekk. Loolu bokk na ci yiñ mën a tudd ci Cheikh Ahmadou Bamba indi te mu siiw, nga xam ko xëy na. Waaye boo demee ci yenn kilifa yu baax it, pour bañ a tudd seen tur, xëy na indi nañ limu 787 ci basmala, 787. Waaye bu dee boobu moom moo ngi dox ci, nee nañ nit ku bëgg a ubbiku, nit ku bëgg mbiram dox, bu jëfandikoo basmala 787. Waaye du ko jëfandikoo guddi, daf koy jëfandikoo fajar, ndax basmala ñu bari wax nañ ne wérdu ko fajar moo ci gën. Kon yii bokk na ci yiñ mën a tudd. Bari na ay téere yu ci ñëw di indi ay njariñ ci basmala, bari na ay sirru yoo xam ne mu ngi ci biir basmala. Ci ñii dañ koy bind, ñii dañ koy wérd. Waaye laaj bu ci dellu si waatoon moo tax rek ma jaaraat ci lii. Dinañ ci ñëw ci yeneen incha Allah bu soobee Yàlla. Xam naa tabia yi mën nañ ko jéggulu tey ba beneen yoon incha Allah, peut-être suba bu soobee Yàlla. Bu ko defee ba léegi ñu ngi fàttali ne tul gi am na fi te mu nekk tul yi ma jàpp ne ñoom ñoo gën a efficace ci am donc.